Groupe Jamal Corporation SUARL, di spécialiste en vente de terrain, location immobilière, travaux publics, nekk ci diwaanu Sénégal, waaye ay bànqaasam wër àdduna. Moo xam yaa ngi Gambie, Mauritanie, Mali ak bépp dëkk bu nekk ci sous-région bi, ak foo munti nekk ci 14 régions yi, terrain ak foo ko bëgg, ñu jaay la ko, tabaxal la ko, lijjanti ko mu ànd ak ay këyitam ba mu yem. Këyitu leer nag laa wax. Soo bëggee ñu defal la sa plan béton armé, béton armé 3D, 2D, terrassement ci boo ko bëggee. Yow daal da ngay tëdd sa kër, wax ñu fa nga bëgg sa terrain, ñu tabaxal la ko, jox la sa ay caabi, defal la étude de sol, defaral la sa projet, gunge la ba nga am financement. Ndax Jàmmal Corporation SUARL dafa ànd ak équipe bu complète, ay plombier, menuisier bois, menuisier aluminium, ay maçon, ay peintre. Ginnaaw ba nga confier sa liggéey keneen te amoo ci lu la neex, soo jokkoo ak ñun ñu modifier la ko ba mu mel na la gënal, defal la béton armé, ñuy tabax ay jàkka, juma, école wala daara. Yenn mairie yi ak collectivité locale yi, ñu ngi leen di tàllal suñu ay loxo ci marché, projet ak programme bu ngeen munti am, di la jox sa ay caabi ci délai bi ñu waxante ak yow. Ñoo ngi fii ci diwaanu Mbour, Château d'Honneur, ci ginnaaw tribunal bi. Nga mën ñoo woo ci 77 034 26 90, 76 300 00 84 wala ci 77 289 45 45. Wala yow mi am sa suuf te mu nekk ci bërëb bu commercial te amoo moyen yoo ko tabaxee, daan ci waxtaan tabaxal la ko ba nga mën caa dëkk, ginnaaw bañ ko waxtaanee ba signé ko ci ay contrat. Ñi yore seeni kër wóolu leen ci di leen ko dénk ci wàllu location. Yow mi nekk bitim réew, li nga doon xalaat du ay gént, mën naa nekk ci boo jokkoo ak waa groupe Jamal Corporation SUARL. Yow mi bëgg ay tool ngir mën a bay, ak foo ko bëgg ci Sénégal dañ la koy lijjantil, ànd ak équipe bu complète ci ay techniciens bâtiment, ay ingénieur di taxawu liggéey bi ni muy doore ba nañ lay joxe sa caabi. Solution ci tabax ak bâtiment ci Sénégal ak sous-région bi mooy groupe Jamal Corporation SUARL.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون، تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أفضل الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, fa tabaarakallaahu, ñu ngi leen di nuyu ginnaaw bi ñu musloo ci seytaane ak bakkan, di sant buur Yàlla subhaanahu wa taala, di ko ñaan mu wuutu ñu, jullil ñu ci sunu sang, suñu soppe, suñu yenant, mawlaana rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Fa tabaarakallaahu, ñu ñaan salaatu ak salaam Yàlla bu mu dañ di dotteeku ci moom, làmbaale ay saxaabaam ak ñoñam ak mbooleem képp koo xam ne jéem na roy jeexitu yenant bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yu tedd yi ak taabiina yi ak taabiina yi ak tabaarakallaahu mag ñu baax ñi. Yàlla na salaatu ak salaam nekk ci moom. Ginnaaw loolu, ñu ngi leen di nuyu ci nuyub lislaam bi ñu boole, bi ñu buur Yàlla boole, muy baatam yi boole jàmmam ak yërmandeem ak barkeem. Yàlla na Yàlla boole ñu ko defal, defal ko mbooleem jullit. Tabaarakallaahu, ñu delsi ak yéen ci suñu jotaay yi ñu leen di defal, di ànd ak yéen ci tafsir, ci firi burdu bi nga xam ne moom la ñu tuddee moom jotaay bi burdu annabi. Fa tabaarakallaahu, ngeen ci ànd ak seen mbokku taalibe Njoogu Jóob ci kàddu gi. Su ko defee, fa tabaarakallaahu, tey nag ci suñu ñeenteelu jotaay ci faslu bi nga xam ne mooy jàngale melak juddug yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne moo waral ñuy gàmm, comme ni ko Cheikh Al Hadj Malick suñu sëriñ radiyallahu anhu waxee: "Alaa azimu layla alwiladati xisbatan ida lam yakun naxwa alxaraami udulu." Mu wax it ne: "Wa mawliduhu bihi sharafun wa xiirun fa fi taadimi jaaxu sujuuni." Kon faslu boobu la ñu ñëw tey ci juddug yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, ànd ci ak yéen, di ñaan buur Yàlla mu sàmmal nu làmmiñ wi ak xel mi, fa tabaarakallaahu, ba lépp lu ñuy wax Yàlla na dëppoog li tabaarakallaahu Yàlla gërëm. Kon ñu door ak yéen ci abaana mawliduhu an tiibi unsurihi yaa tiiba mubtadain minhu wa muxtatami, yawmun tafarrasa fihi alfursu annahumu qad undiruu bi xuluuli albu'si wannixami, wa baata iiwaanu Kisra wa huwa munsadicun ka chamli asxaabi Kisra gayra multaimi.
Abaana leeral na, béral na, xamle na bu baax mawliduhu ak juddoom moom sallallahu alayhi wa sallam, an tiibi unsurihi ci teeyug cosaanam. Yenent bi ni mu juddoo, te sa maam Cheikh Alxaaji Malik doon ko wax ne wa axrajat u nadifan ma bihi xadarun limla wa min tiibihi tathiru li sutumi. Kon dafay wane ne yenent bi cosaanam dafa teey, ndax nee na cig teeyam moo waral mboolem lu sell sell. Kon nag yaa tiiba mubtadiin, waay waay woo naa ak yéem naa teeyug tàmbaleem, muy ni mu juddoo, minu tukkee ci moom, wa muxtatami ak mottalim, muy teeyug sallallahu alayhi wa sallam, tabarakallahu, ni mu mottalee. Mu ne yow mun bis la boo xam ne tafarrasa wuññi na fii ci moom alfurs waa Faris, annahum na ko ñoom qad undiroo waareef na leen bi xululil bu'si ci wàccug wañ so muy tartar wa niqami ak mbugal. Keroog bi sallallahu alayhi wa sallam juddoo ci lañ xamal waa Faris ne leen a yéen nag tabaarakallaahu ak mbugal muy ashiddatu wal uqubatu ma ngi bëgg a dikk ci yéen ngir lan ki war a folli seen tabaarakallaahu xërëm yi ngeen doon jaamu ak li ko nuru juddu na di yënt Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax sax firnde ji mooy wabaata iwaanu Kisra wa huwa munsadiun ka chamli ashaabi Kisra gayra multaimi. Wabaata fanaan na ci fajar ga mu juddu, ndax sunu maam Cheikh Alaaji Malik ne yenent bi tuluuhu wa tuluul mushtariq tarana yaa saada muxtabisin min nuurihi limami. Kon wabaata fanaana iwaanu Kisra, paleb waa Kisra, woowa moom munsadiun muy aji toj wala muy aji xar fett ay fett, ka chamli ashaabi Kisra, comme mboolem waa paleb Kisra ba ñoom nga xam ne pale ba xayru multaimi nekkul di aji tappoo, nga xam ne ñoom seen tabaarakallaahu pale ya dafa daal di teqalikoo mel na lu xaw a màbbu, nga xam léegi tampootu dool benn, nga xam ne am na 14 keno yoo xam ne rot na fa. Biñ ko laajee seen gisaanekat yi ñu wax leen ne seen nguur gi daanaka da leen di wan ne li ci des mooy tabaarakallaahu 14 buur rek mu daal di jeex. Wa naaru xaamidatul anfaasi min asafin alayhi wa naaru saahil ayni min sadami. Wa naaru sawaraw Faris bi nga xam ne tàkkoon na junniyaat, xaamidatul anfaasi aji giim ji nokki la. Safara lu koy nokkil mooy tàkk, bu tàkkatul giim na. Giim dañ koy xam mooy boo xoolee di seen dóom ba te xal yi nekk ci suuf tàkk-tàkkali xal yi, nga xam boo joggee sa dóom bi, maanaam ci dóom bi sa tànk mu lakk la, loolu la ñuy wax giim. Waaye ñoom nag seen sawara sax dafa fay kamaj min asafin ngir taruk njàqare ali ci moom. Wa nëhëru dex ga ne woon saawata moom it saa il ay ni aji daw ji bët la min sadami tukkee ci tartar. Moo tax wasaa saawata an gaadat buxayratuha wa rudda waariduha bil xayfi xiina zami xiina zami. Wasaa métitlu na ak naqarlu na ak ñaaw na saawata dex gi ne woon saawata, nga xam ne mu ngi nekk fii tey ñuy wax Iran. An xaadat ci ba ngiis na buxayratuha ngéejëm sa mu tasxiir ko. Tabaarakallaahu dex ga fa ne woon dañoo xëy fekk mu ngiis ba suuf si ba ña doon maanaam warut da dellu na waariduha ña doon ñëw ci déeg ba pour wala dex ga pour wut fa ndox, mooy waariduha ña nga xam dañoo xëyoon pour wut si ndox muñ naan wala mun sango wala mun jëfandikoo, dañoo dellu nag bil xaysi ànd ak mer xiina zami jamono bi nga xam ne fekk na ñoo ngi mar mar mu tar wala ñoo ngi mar naan di wut si ndox muñ naan. Ñëwee bi ñëwee daal lañ fa fekk mooy ka anna bin naari ma bil maai min balalin xusnan wa bil maai ma bin naari min darami. Nee na ka anna bin naari dafa demee naka sawara sa maam daal maa bil maa yi dédd nekk ca ndox bin balalin ci benn tooy tooy xusnan ngir taruk njàqare, wa bil maa yi dédd nekk ca ndox ma maa bin naari la nekk ca sawara wa min daramin ci tàkk-tàkkal. Nee na daal lim lay mën a wax mooy daal dex ga nga xam ne moo ne woon saawata ak sawara wa nga xam ne moo doon tàkk junni at, ñoom ñëpp ci doy di ak yéeféer dex ga doon daw dawatut, dafa far taxaw. Moom dex ga dafa far taxaw tabaarakallaahu. Niki noonu dafa far taxaw daal di ngiis, sawara wa doon tàkk moom it dafa far fay, mooy ñu daal di jàq nag. Wa saa saawata bi maana ahzana ahlu saawata, ñoom dañoo njàq ñu daal di tiit Ngir seen ñiisu géej gi, ñi ñëwoon doon rot, ñu daal di dem, daal di dellu. Bi ñëwee daal, li ñu fekkoon xamee ko mooy sawara baa xam mooy tàkk-tàkkal di lakke, waaye dañoo fekk sawara sa daal di ñiis, tabaarakallaahu, ba nga xam ne lakkeetul. Ndox ma it fa mu daan tooy, dañoo fekk mu wow, dara tooyatu fa. Moo tax mu ne: wal jinnu tahtifu wal anwaaru saatixatun wal xaqu yadharu min maanan wa min kalimi. Nee na wal jinnu, te mbir moom jinne yi, tahtifu, ñoo ngay haatif di yuuxu. Waaw, ñoo ngay haatif di yuuxu, fekk ñoo nga nekkoon ci xajuun. Ñu daal di wax nag, tabaarakallaahu, ñu giiñ ne amul benn jigéen ci nit ñi boo xam ne jur na, wala kenn it ci jigéen ñi mësta jur kenn koo xam ne moom la jur ko jag zuhriyatu, muy Aminatu zaati mafqarin, kii borom ak puukare, tabaarakallaahu, ci dikkug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon jinne yi dañ doon yuuxu di wax ne daal, yeewu leen, guddik tey daal, bég leen, juddu na ki nga xam ne mooy imaamu dunya wa siraaju ahliha. Wal anwaaru, leer ya, saati atun, a jolli la. Wal xaqu, dëgg nag, yazharu, danay feeñee léegoo léeg, mi maanaa, ci maanaa, mooy dex gi ngiis, sawara wa fay, xërëm ya daanu, pala ya fett, yooyu yëpp maanaa la. Wa min kalimi, léegoo léegi dëgg la koy feeñal, danay amee ci wax. Kon danay amee ci ñaar yëpp. Kon jinne yi doon xaacu ak di yuuxu ngir tiit giñ tiit, waaye tamit tabaarakallaahu, niñ koy waxee, safara sa do fay ak yëpp, kon dafay wane ki juddu ku màgg la, ku màgg la. Waaw, moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu ne: ammu wa sammu ilaanul bashaa'iri lam tusma wa baariqatul inzaari lam tushami. Ammu, gumba nañu, wa sammu, tëx nañu. Ñoom biñ gisee loolu, ànd ak liñ gis lépp, taxul ñu gëm yonent bi. Dañoo gumba daal di lu, comme Alquran la wax: summun bukmun umyun fahum laa yubsiruun. Kon fa ilaanul bashaa'iri, way kawel ak béral ji ak mbégte, lam tusma, dégguñu ko. Wa baariqatul inzaari, melxatam waare, lam tushami, ñoom it séenuñu ko. Min baadi ma axbara al aqwaama kaa'inuhum bi anna diinuhumul muwaja lam yaqumi. Min baadi ma axbara, ci ginnaaw bi mu leen solowee ak bi mu leen xamalee, xibaar leen, al aqwaama seen, al aqwaama, nit ña, kaa'inuhum, seen gisaanekat yi, muy ñi nga xam ne ñoo yoroon, tabaarakallaahu, pettaaw yaak ya ci aju. Biñ leen waxee ne bi anna diinahum, nag seen diine, te mooy la ñu jàpp te du lislaam, al muwaja, ju dëngu ji, lam yaqumi, saxut, dafay folleeku, te mooy ki koy folli moo judd. Kon ñoom ànd ak li ñu gis lépp, ñoo nga tëx lu gumba, dégguñu dara. Kon tabaarakallaahu, bayit boobu mu ne def na ci xam-xamu badi li ñu tuddee allaf wa nasru musawasun. Wa baadama aayanu fi l ufuqi min suhubin munqadatin wafqa ma fi l ardi min sanami, xata gada an tariqi lwaxyi munhazimun min alshayatini yaxfu ithra munhazimi. Wa baadama aayanu, ginnaaw bi ñu jàkkaarloowee, fil ufuqi, ci gox yi, min suhubin, ci ay jum, munqadatin, yaa ji rot, wafqa ma, dëppoog la nga xam ne nag, fil ardi, nekk na ci suuf, min sanami, ci ay xërëm. Te mooy xërëm yi dañoo doon taxaw, waaye keroog xërëm boo yëkkati mu daanu ngir juddug yonent Yàlla Muhammad. Ba nit bu fekkee xërëmam daanu sax, mu yëkkatiwaat ko mu taxaw, xërëm bi danaan delluwaat, dellu ci suuf. Mu ne ànd ak loolu yëpp nag, ñoom teewul ñu weddi yonent Yàlla Muhammad. Jinne yi nga xam ne benn jinne da daan taxaw, beneen ñëw taxaw ci mbagg bi, keneen ñëw taxaw ci mbagg bi, keneen taxaw ci mbagg bi, ba ca kaw a kaw. Nga xam ne léeg-léeg da nga koy seetaan ci spectacle tubaab yi, ñuy jéem a def lu mel noona pour jëm kaw. Waaye ñoom nag biñ koy def, Alquran ne jinne yi dañ ne: inna kunna naqudu minha maqaida lissami, waaye fa man yastami laana yajid lahu shihaban rasada. Shihaban rasad googu nag mooy suhub. Xataa gadaa, ba mujj na, munhazimun, muy ñu ñu dàq ñoom jinne, an tariqil waxyi, ci yoonu waxyu ga, min ash-shayaatini, tukkee ci seytaane yi nga xam ne dañu daan dem di sàcc programme bi Yàlla di jox malaaka yi, ñu am luñ ci xam. Bu ñu xamee benn, ñëw yokk ci juróom-ñeent, muy 10, ñu wax ko njabarkat yi. Moo tax léegoo léeg nga dégg njabarkat bu ne nangam day xew, la xew wuuteeg la am, parce que du ci moom, jinneem ya mu ànd ak ñoo ko waxoon loolu. Fekk ne ñoom dañoo yaakaaroon ne xam nañu xaybu, te fekk na Yàlla ne xamuñu xaybu. Ma ngoog, yax fu dañuy muy ñoo xam ne dañuy xencu isra munhazimi, Njeexantaluk wala ginnaawu koo xam ne ku ñu dàq la. Mu ne daal ñoom seen xërëm ya bi mu daanoo ba yemook suuf, jinne yi nga xam ne ñoo doon dem di asamaan di jéem a sàcc la jum yéen leen doon sànni, bi mu leen di dàq kum ca dal rek da ngay seey. Moo tax ñu ne mu jël leen nag nekk annahum haraban abtaalu abrahatin aw askarin bil xasaami raatay rumi. Nee na jinne ya nañu doon dawee, ka annahum dafa demee ne ko ñoom haraban ci seen daw yu rëy ya ñu daw, ngir bi leen malaaka yi sànni jum ya nga xam jum jinne bu mu laal mu seey tàkk ba jeex, dañoo mel ne abtaalu abrahatin, jàmbaaru Abraha ya. Keroog bi borom bi di wax alam tara kayfa faala rabbuk bi ashaabil fiil, mooy gaañu Abraha ya, ndax bi mu dem aw ñay la waroon. Sa maam Cheikh Alxaaji Malik radiallahu anhu di ko firndeel naan mahmuduhu fa abul abbaasi kunyatuhu fa fil muqammasi yaaba qasda lil xarami alayhimu arsala rahmanu tayran ababila tarmiim min al irami. Moo tax nag mu ne kon alquran ni mu ko waxee woon, wa arsala alayhim tayran ababil tarmihim bi xijaratin min sijil fa jaaluhum ka asfin maakul. Moo tax mu ne abtaalu abratin, jàmbaaru Abraya mu ñoog jinne ya ñoo yam keroog bi ñu sàcc déggu dégg dégg di déglu ak jéem a xami xibaaru yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak juddoom. Aw wala nga ne dañoo mel ne askarin ab lël, mbooloom lël bu nekk di xare moo xamee rumi sànneef na leen bil xasaa ci ay jembaraay, mooy ay xeef ay xeer, comme yonent bi na mu defoon ca Xunayn, tibb suuf sa naan chiatil wujju di sànni, nga xam ku ngelaw li laal rek nga daanu. Keroog saxaaba danay daw ba jub nit yor jaaseem pour xàcc dóor ko, waaye gis waa ji ne këlëb daanu, mu yëngal fekk deena. Loolee nag lay jël di ko nuraleeg jinne yi ni leen malaaka yi doon def. Moo tax mu ne kaa noom dafa demee ne ko ñoom hërëban ci seen daw ab taalu abrahatin, comme jàmbaari Abraha ya la, aw askarin wala mboolem lël moo xam ne rumi sànnif na leen bil xasaa ci jembaraay mir raaxata yi tukkee ci ñaari tenqu yënt yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nabzan sànni lak sànni bii ci moom, sànni nag sànni bii ci moom baada tasbihin, ginnaaw bi mu sàbbaale batni maa ci biir lo ñaari tenqu yenent bi, te mooy bi mu tibbee suuf sa dañu doon sàbbaal yàlla. Nag nabzal musabbixi comme sànni aji sàbbaal ja di yënt yàlla Yunus mi alquran di wax ne fa nabaznaahu bil araay wa saqim ak lawla annahu kaana min al musabbihin la labisa fi batni ila yawmi yubasuun. Kon sàbbaal gam doon sàbbaal ba tax jën wa gëx ko, muy ba mu waxee ne laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, muy wa zannuuni id dahaba mughadiban fa zanna ala naqdir alayhi wa naada fi zulumat an laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min alzalimin, su ma juumut min ahshaai multaqimi ci bal jatug aji wann, te mooy biir jën wam ne woon la ko génne ci biir jën wa moom yent yàlla Yunus, mooy sàbbal gi mu doon sàbbal yàlla, te mooy wax ji nga xam ne doon na fa wax, ñii ne sax na fa 10 fan, maanaam juróom-ñaari fan, ñii ne 3 fan, ñii ne 20 fan, ñii ne 40 fan la fa def di sàbbal yàlla, di wax laa ilaha illa anta subhanak inni kuntu min azalimin. Tabaarakallaahu, moom la doon sàbbaal bi mu nee ci lëndëmu géej ga ak lëndëmu guddi gi ak lëndëmu jën wa, la ko génn ci ñetti lëndëm yooyu ginnaaw barke Muhammadu Rasulullah mooy wax joojee mu doon sàbbaal yàlla. Kon nag foofu la faslu bi nga xam ne moo doon jàngale juddug yenent bi yam, di suñu ñeenteelu jotaay ci seen jotaayu burdu an nabi. Ki nekkoon ci kàddu gi seen mbokk Jóob taalibe. Tabaarakallaahu, di ñaan buur yàlla defal nu dégg ak topp, di jéggalu it ba tey nañu ko daan waxee, lépp loo xam ne ñàkk na ci leer, ñu xam ne ci matade nguur si doon wax la, li ci jub ci mbaaxu yàlla ak yërmandeem. Yàlla na buur yàlla defal ñu dégg ak topp, yàlla na yàlla wàcce leeru yenent bi ci suñu kaw, muy ñuy ak ñi koy seetaan ñëpp. Tabaarakallaahu, yàlla may ñu gàmmook jàmm ci barke Mawlaana Rasulullah. Ngeen baal ñu xaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قليل يا عجا وانزلا بالتواون تواون فيها اليمن للمطيابد. خليل يا عجا وانزلا بالتواون.